Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yàgg ngeen di seetaan seen mi di Buzz Actu 221. Comme saa su nekk ni ñu koy amalee rek ci seen actualité yi nga xamante ñu ngi koy faral di jàngat fii si Buzz Actu 221, ñu fas yéene ànd ak suñu naataango bi di Abdou Aziz. Macha Allah, Abdou Aziz, balaa ñuy commencé, ñu bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi.
Salaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen safoo seen bii di Buzz Actu 221. Am nañ mbégte ak contentement bu baax tey fekk si leen ngir bokk ak askan bi li nga xam ne moo di ay information, lépp loo xam ne bëgg ngeen ko ci, bëgg ngeen ñu ko laaj tey, pare nañ pour déglu incha Allah.
Macha Allah, ginnaaw rek bi nga xamante ne nuyu nga téléspectateurs yi, ñu gis ne réew mi moom temps yi xaw na jax si yenn polémique yi. Bu ñu demee si côté Magal Touba bi, ñu gis ne magal gi jàll na si jàmm, dégg nañ si ay mort ak ay blessé, waaye rawatina yenn polémique yi nga xamante ne ñu ngi koy faral di gis tey. Naka nga jàngatee en tant que Magal Touba, ñu gis ay nit dem fa di concurrence si wàllu sañse ak affaire yu takk ay or ak yu mel?
Waaw, am nañ mbégte ak contentement bu baax ci question bi nga xam moom nga ñu posé tey, li jëm ci wàllu màggal bi. Tout d'abord dañuy ñaan Yàlla bu baax a baax, Yàlla na Yàlla taalal yoon bi, gars yi dem ci bisimilah Rahmaan, ñibbi ci alhamdulilah. Noonu sax alhamdulilah, am na ñoo xam ne ñu commencé di ñëw. Ñenn ñi dañ doon xaar ni ngi démb aljuma ba ñu julli pare. Gis nañu ñi nga xam tamit tey ñu ngi ñëw. Sant Yàlla bu baax a baax, Yàlla na Yàlla nangu lépp loo xam ni def nañ ko fa ci ñaan, ci coono, ci lépp, parce que ku ne màggal ni xam ni préparation yi, ku ne màggal xam ni yoon bi métti na, toogaay bi, ku ne màggal xam ni surtout ñëpp buñ jugandoowee. Waaye lu ci mënta am rek, ñu ngi ñaan Yàlla def ci lépp lu waay ñaan, Yàlla nangu ko. Waaye tamit ñu ngi ñaan Yàlla bu baax a baax, lépp lu fa waay def tamit, donte sax da nga digoon def ko, da nga bëggoon jug def ko ngir Yàlla, soit que am lu la ci dal wala lépp rek, Yàlla na ko Yàlla xoolee ci acte bi ak jëfin bi nga xam ni moo ci dal. Naam, tey bu ñëwee ci acte bi nga xam ne moom nga posé, muy Mumbaay bi nga xam ni am na ci côté yi nga xam gis nañ ko ci màggal gi. Dafa am nag loo xam ni dafay am muy sant, dafay dem bay nduru tiitaru.
Waaw.
Sant boo koy def, dafay mel ni nduru tiitaru. Boo santul ni nga war a santee rek, tiitaru du am.
Waaw.
Waaye dafa am loo xam ni bu fekkee fondateur bi dafa sonnoon ci jaar-jaaram.
Waaw.
Ci tënk fi ñu wax ñëpp jaar na fa ci maa yombeeg fépp ñu wax. Dem nañ sax ba naan dugal nañ ko ci ay fuur, dem nañ ba ne boole nañ ko ak gaynde, dem nañ ba ne foo xam ne solo daal dugal fa ay loo xalaat ci ñaaw teef ci gaañu gaañu mu ngi fa. Ci acte yooyu yëpp nga gis ni tey daj na ko ci lan pour am lu mu bëggal islam, am loo xam ne bëggal na ko ngir du boppam, parce que bu doon boppam la moom du sonn. Su doon boppam la kon jafe-jafe yi am ni yaakaar naa du ko am. Su doon boppam la kon lu bëri di mun naa ne du mel ni mel nii. Ndax boobaa mën na toog këram di bind ay xasdaam, ay point yi nga xam ne moo koy def, parce que dafa ne ana xadimul Mustafa, man maay mindaanu yonent bi, le serviteur.
Macha Allah.
Léegi sallallahu alayhi wasallam, bu fekkee loolu rek la, mënoon a toog këram yor ay ndongaam, jàngal leen, soit que mu fayee ko, soit que mu def ko te Yàlla ko tax, yar ay doomam ci ni mu ko bëggee.
Waaw.
Mais dafa am loo xam ni boo ko doonee nii, lii laa bëgg, moom laa bëgg a doon, kii laa bëgg a roy, faaw Yàlla nattu la, teg la ci ay métit wala ci ay neex neex.
Waaw.
Damay ñëw, dinaa la ñëwal tuuti ci li ma laaj, mais dama bëgg a xam tuuti gars yi nga xam ne dem ci màggal bu ñu bàyyi ci xel.
Ñu bàyyi si xel bu baax.
Voilà, léegi tey ji su fekkee Seydina Muhammad nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa roy, ne man maay mindaanam, gis nañ bu baax a baax li nga xam moom la daj.
Waaw.
Kan mooy Seydina Muhammad? Mooy ki nga xam tey lu am ci àdduna, alaaxira, lu ñu gis, lu ñu gisul, moom moo tax Yàlla sàkk ko. Kon kooku du ko ndaw. Léegi nag boo ne moom laa roy, liñ lu mu daj xaaj ba dajoo ko, waaye tamit mën nañ ne Yàlla natt na la ci ay coono, ci ay yi nga xam ne moom daj na ko. Mu daj ko tey. Tey bu demee ba wàññeekuwaat di sant, daal dina ne santale leen ma. Li loolu ko santale boobu, ku am gëlëm naka rey, ku am nag naka rey, ku am xar naka rey, ku am ba ci picc pitax bi gën a ndaw sax reyal. Kon kooku wan na la lan mooy préparation bi, wan na la lan mooy jumtuwaay yi, wan na la lépp.
Waaw.
D'accord, sant pour nga def ko, doo sante ak yére yu tilim.
Dëgg la.
Doo sante ak leneen ak leneen. Waaye dafay baax booy sant tamit, xëy na dëgg la nga sol lu baax lu rafet, dafay baax parce que da ngay dégg sax ci yenn borom xam-xam yi ñu ne diine ji ñu ngi ko tabaxee set. Kon d'après te ba pare ñu ne set dafa bokk ci gëm Yàlla.
An-nazaafatu minal iimaan.
Waaw, wala sox mina seytaane. Dem ba ci biir inna haza diine bu ñu ala nazafati.
Macha Allah.
Voilà, kon da ngay gis ni loolu bu fekkee dafa am, nga ñëw ñun la diine islam bi kat set la. Diine islam bi kat tedda nga la, diine islam bi, diine islam bi. Nga am benn fondateur boo xam ni dafa jël roy lépp comme yonent bi Yàlla moo ne topp leen ko, roy leen ma ko. Kooku ñëw am ci ay jaar-jaar mettit ci lépp, bàyyi njaboot, bàyyi soxna, bàyyi ay doom, bàyyi waajur, génn. Ba tey mu wàññeeku ne santale leen ma. Kooku war boo demee di ko santale, war ngaa góorgóorlu Ci benn anam bi nga xam ni lépp luy jëme ci yàqu doo ko fa def.
Dëgg la.
Mais bu ñu jëlee ci, boo ñëwee ci folklore bi nga xam ne gis nañ ko, bu ñu nekkee avant Touba, avant màggal gi, nekk suñu kër, doo gis solex sumi bi, doo gis. Folklore bi doo gis. Doo gis ma takk leen ci seen or wala jaaro or wala yu ni mel loo xam ne dañ koy wane wu, doo gis mukk. Moment boobu doo gis. Mais à chaque fois màggal ga am, gàmb am ak yu ni am rek, ci nga gis yu ni mel. Te pourtant suñu mbokk yi nga xam ni ñoom duñu ay jullit, comme tey suñu mbokk chrétien yi, doo la gis mukk ñu def ay yu ni mel. Te dañuy dem jaamu ji li ñu waree comme seen Popenguine, soit que ñu dem Italie wala yu ni mel. Mais ñun musulmans yi, à chaque fois que rek ñooy am problème bi ñuy am nii. Mooy dañuy dem sant ji, dañuy dem màggale ji, dañuy dem gàmmu ji. Léegi bu ñu ñëwee folklore bi nag la ñu commencé am sol beeg summeeku bi, jàppal baay bi, après buzz bi day mujjee tourné ci benn anam boo xam mooy loolu. Te pourtant màggal bi nga gis nii, mën naa ne nekk na benn màggal goo xam ne xëy na amaana liñ ñu wan rek la ñuy gis, parce que nit ki li nga ko wan rek lay gis. Mais bëri na ci ay wàccee kaamil, bëri na ci ay xasida, bëri nañ, bëri nañ. Mais lu tax mënul feeñ? Parce que folklore bi. Te folklore boobu nga ma laaj, boo xoolee dafa am benn moment bi nga xam ne ci am, mooy gis nañu tamit ba léegi ci folklore boobu. Tey ji boo xoolee ci folklore boobu ba léegi, gisoo benn yoon ñu wan la ci wàllu julli. Te dafa amoon benn tëkk boo xam ni dafa doxoon ci diggante, ci mën nañ la ko waxee ci nopp, ci nopp nga mën ko dégg rek, ci entre Yàlla, seytaane ak nit. Parce que Yàlla dafa bind doomu aadama, woo leen ne leen ma woo malaaka yeeg ñëpp ne leen maa ba ci seytaane mi nga xam ne tey Iblis rang dafa am ci rang bi mu bokkoon. Mais jaamu Yàlla bi mu doon moo tax ñu indi ko ci rang, boole ko ci mu ànd ak malaaka yi. Avant muy nekk lu mu doon. Mais ci tey ji boo xool ba Yàlla bindee doomu aadama, sant leen ne leen su joote leen ko. Ñëpp d'accord, mais Iblis dafa bañ.
Dëgg la.
Ne du ma ko def parce que dama ko romboon fi mu nekk ak benn jal suuf, may dem seen mission ñëw, kon kii pourquoi maa ko gën. Benn nga bindee ko suuf, man nga bindee ma safara, kii lan la ma mën a kii. Nga gis ni tey ji, tey boo demee ci jaamu Yàlla bi, ñaar mooy am: soit nga am jaamu Yàlla, soit nga am seytaan.
Dëgg la.
Nga xoolewaat mu ne ñu ne ihdina siraatal mustaqim, damaa bind Yàlla na fi ne bind sama yoon bu jub. Léegi Iblis ne ko ah, comme yoon bi jub bi nag ñëpp fi la ñuy jaar, man maa ñëw franco laay toog ci digg ba yoon ba, ku ñëw ma la du nii nee la. Loolu na ngay gis ci folklore yi tey yi màggal yi. Yàlla dafa woo Yàlla, léegi nga ne sëñ bi dafa woote, Yàlla dafa woote, sëñ bi wuyu daal di ne santale leen ma ci jaamu Yàlla, ci jàng Alxuraan, ci julli doy, ci wér di, ci woor, ci jaamu Yàlla, ci ak ci ngeen ko boo woote nag, Olof dafa ne ku am ay gan di nga yokk sa ñulu. Voilà, kon neewul moom dafa woote, daf wootewul folklore. Loolu ñu bàyyi ci xel sénégalais yi. Ñun nag instant màggal saa bi jotee nag buzz bi la ñëpp di xaar. Ngoy faal tey sa laa gis Maam Ndiaye Savon, mais ñëpp buzz bi la ñuy xaar. Léegi nag moom su ko defee dañu ñaan màggal lekk amu, jaamu Yàlla am fa, lekk moo fa am. Ñëpp loolu la ñuy wax. Man de bala ñoo dee màggal gi di nga gis ay booli ceeb la ñuy wane, ay ginaar ak ay lekk rek la ñuy wane, mais doo gis mukk ñu wane ay leneen, parce que ñi fay dem, wàlli yan yi fay dem ñooy indi loolu foofu. Mais man dafa am benn message bu ma bëgg jàllale. Mooy ñi nga xam ñoo yor commission d'organisation màggal Touba bi. À chaque fois que war nañ def saa màggal di war a ñëw, ñu teel a araftu ñi nga xam ñoo fay ñëw pour màggal si. Xamal ne kat ñun dañ suñu dëkk bi donte daan nañ ko def. Mais bëgguñu ko fii léttu yooyu, ñoom loolu la ñuy wax. Mais war nañ boole ci message bi ne tamit bëgguñu folklore, bëgguñu lii, bëgguñu lii, bëgguñu lii. Gis nga suñu dëgëree bopp ëllëg ba def ko. Beneen yoon màggal buy ñëwaat, ñooñu bu ñu joxee ci entrée yi, mooy force de défense et de sécurité yi, moo xam police soit que gendarmerie soit que ba ci ñi nga xam ne sax ay waa Touba lañ nekk ci sécurité ba léegi. Su fekkee sëñ bi jox leen ndigal ne wala commission d'organisation ne ñii bu ñu ñëwee buñ dugg, kon duñ dugg.
Duñ dugg.
Voilà, man jàpp naa ne benn boor dafa nekk ci ñaari boor yëpp. Ci côté waa commission d'organisation bi, nekk ci ñi nga xam ñoo wàllu yeen, parce que waroon nañ jomm ak durus sëñ bi lu mu daj ci coono ak lu mu daj ni woote leen santale, ñoom waroon nañ ne sante neneen lu dul pas dafa yàqule nii.
Macha Allah, muy comme ni nga ko waxee, daanaka jàngat bi am na solo lool, mais lu ñu siy sànni rek si kàddu, dañoo gis ne comme ni nga ko waxee, des fois sant Yàlla mën na xaw a njuróog puukare, mais dafa am loo xamante ni day xaw a génn gàmmu li tax ñu woote sant Yàlla bi. Ndax tey mën ngaa ñëw nga sol sa yére yu yiw yu set, mën na seer sax bu la neexee, comme sa poche may na la ko, mais takk or yeeg ak yenn xumbaay yi nga xamante ni def nañ ko ba comme ni nga ko waxee, daanaka li gënoon ak fu ñu ko gën a xàmmee mooy si yenn ngénte yi, réception yi ak anytime rek yu ni mel. Kon bu ñu demee ba nga xamante dañoo woote sant Yàlla, nga xam ne Yàlla da ko jagleel aaya si biir Alquran ne la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Yàlla bu demee ba naan boo leen ma sante ma dooli leen, kon sant ñor na ko.
Ku mel ni Maam Borom Touba liggéey si lislaam ba ku nekk war na ko xam, tuddee boppam mbindaanu yonent bi, xeeb na boppam si kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xeeb na boppam si liggéey yu mu liggéey, donte nag liggéey na lu am solo loo xamante ni mën na ci teg loo xam ne lii liggéey na ko. Kon kooku bu demee ba nga xamante ni woote na ne nañ ko santale Yàlla, kon moom jàpp na ni li ko Yàlla defal lootu na moom kese.
Surtout.
Kon buñ demee war nañ jom yenn yi. Kon mu mel ni ne daal kon si côté organisation bi war nañ si taxawaat bu baax a baax.
Waaw, côté organisation war nañ ci taxaw bu baax a baax. Man moom loolu laa njëkk, foofu laa njëkk a teg sama baaraam.
Waaw, macha Allah.
Fa laay teg sama lépp sax laay wax.
Waaw, parce que lépp organisation la. Mbir bépp mbir boo xamante ni ñu ngi koy def si àdduna, buñ ko organisé, ñu yor wàllu organisation bi, taxawaay bi ñu war a am buñ ko amee rek, daanaka léeg-léeg rëq-rëq du yomb pour mu am si, ndax ay doomu aadama ne léeg-léeg tamit njuumte mën na am. Di si bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xamante ñu ngi seetaan Touba ak Tivaouane ak fépp foo mën a nekk sax si àdduna, même ba si Ndakaaru bi nga dëkk, am na loo xamante ni doomu aadama dafa war a jomm, doomu aadama dafa war a jomm. Tey bu ñu jógee foofu, ñu gis ne si wàllu accident yi, daanaka ñu si ñàkk seen bakkan bëri na, blessures yi bëri na. Fan yi sax ñu ngi gis benn discours boo xamante ni waa Sapeur def nañ ko di expliquer ñi nga xamante ni ñoom lañ am si ay blessé ak ñi nga xam ne ñoo fi ñàkk seen bakkan ak ñi nga xamante ñoo leen arrêté di leen yëgal ne accident am na fii wala yenn mbir yoo xamante ne am na fii. Naka nga jàngatee mbir yu ni mel?
Macha Allah, ba léegi jàngat bu am solo lañ ci defar rek wala suñ ñàkk am xam-xam. Waaye damay wax ni ci point bi nga génn rek, boo xoolee en général ñi nga xam ne ñooy def noonu ñëpp judduwuñu ci am. En général ñi Yàlla may teranga ñu juddu ci am, doo gis mukk ñu dañuy non seulement lu gàmm màggal bu laaj yëpp dañ koy def, mais doo gis mukk ñu def yenn puukare yu métti yi.
Dëgg la.
Doo gis mukk. Voilà, tey jii boo ñëwee ci li nga xam ne moo di accident bi am la fois passée, gis naa seen plateforme di Buzz ak 221, ngeen def ci benn liggéey bu am solo ak seen journaliste boobu xam ni Marème indi, muy commandant bi nga xam ni commandant sapeur bi, li nga xam def na ko ci moo am ci accident màggal bi. Loolu c'est normal. Parce que dafa am loo xam ni boo amee mu nekk benn cérémonie boo xam ni dafay am chaque at, dem ba sax mujj bi nekk férié. Loolu du lu ndaw ci Sénégal.
Dëgg la.
Rawat na ay nit di bàbbee ko di jóge fu nekk. Du lu ndaw. Kon tey ji bu lii amee ba jàll, ñu def compte rendu. C'est normal sapeur ni mu def mu def ko. Muy nekk avant, pendant et après. Loolu c'est normal. Mais tey ji boo xoolee commandant bi fi mu njëkkee mooy mu ngi massaw ñëpp, te man foofu laay waxee, mooy maa ngi massaw képp koo xam ne am nga ci gaañu gaañu, képp koo xam ne génn nga ci àdduna, ak képp koo xam ne am nga ci yàqu-yàqu, ba ci oto yeeg moto yeeg ak ñu mun ci mën a demee.
Dëgg la.
Parce que moom laal na d'une manière générale ci lépp. Waaye dafa am ci loo xam ni xëy na amaana dama koy xaw a di wax benn benn instant. Mooy chauffeur bi nga xam dafa am yéene jël encaissé benn daaira wala encaissé benn kuréel pour dem ak moom dëkk ak dëkk ngir màggal wala dëgg la daf ko def pour liggéey. Waaye amul benn doomu aadama bi nga xam ni rawat na sénégalais bu bëgg dee. Da ngay dégg ñu naan la bu dee jotee di nga xam ni bu dee jotee nga xam ne man damay dee, maa la gën a bëgg dee. Bu dee jotee nga xam ni ku dund doo gor extra, wax yooyu yëpp wax sénégalais da koy wax. Mais bu dee ne kët ne jon na, du joxe ba kanam.
Day réglé.
Boo ne woon sénégalais bi léegi-léegi Yàlla nga dee dem aljana, non seulement dina la amin, waaye xool amin googu da koy damm.
Da koy damm.
Voilà, boo ne woon Sénégal bi Yàlla nga dem aljana, mun la amin, mais boo ko ne Yàlla nga dee dem aljana, nga gis mu xoolal amin bi da koy xoolaat.
Da koy xoolaat.
Parce que sénégalais moo bëgg dund. Tey ji boo jëlee chauffeur si, amul kenn ci ñoom ba ci jakarta maan yi mbëtë yi, kenn ci ñoom koo xam ne bëggoon na dem foofu def accident. Suñu sañoon dañuy dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Mais l'homme propose, Dieu dispose. Nit ki da ngay bëgg, jaam di dogal, Yàlla ji di dogal. Léegi ñoom ba ñuy dem, dañaa demoon pour màggale ci jàmm ak salaam, ñibbisiwaat ci jàmm ak salaam. Waaye Yàlla moo dogale ni mel. Xëy nag souvent dina am loo xam ne da ciy faral di am. Askan bi nga xam ne ñoomay seetaan à travers Buzz ak 221, ñu jéggal ma. Xëy na noonu lañ ko mën a waxee, mooy ak reewande. Baatu olof la. Xëy nag boo ko waxee ci askan bi, ñu ne la kii dafa xamadi, lu ci mel ni reewande wala caga wala extra. Te boo xool caga tamit ba léegi noonu la mel rek, mooy jigéen goo xam dafa sëy ba tas. Loolu mooy moomu caga ci olof. Mais am na boo ko waxee ci askan bi ñu ne kii dafa xamadi. Noonu la mel ci boo nee reewande ñu ne kii dafa xamadi, or que ay olof, baat olof yoo xam ne mënul ñàkk. Voilà, noonu la mel. Léegi tey jii dafa am ci ñoo xam ni reewande moo leen ciy dugal.
Dëgg la.
Parce que nit ki boo jëlee dawal def sa mbëta wala lu mu ci mën a doonee carburant normal li ci war a am, nga dem ci jàmm ak salaam, mën ngaa dem ba fi nga egg ci jàmm, dawal normal te doo am benn problème. Bu fekkee dëppoo nga ak ni nga xam ni noonu la ko force de défense et de sécurité yi santaane. Mais su fekkee ne da ngay dawal di yaabaak di laisser dëgg di ni mel, loolu loraange pour mu dal la dafay yomb trop.
Voilà, moo tax après à chaque fois que booy xool li ci ëpp ci ay accident màggal gàmm, li ci ëpp boo seetloo, en général deux roues yi la. Mais ñi nga xam dawal nañ correctement, dem dawal pour dem màggal ji ci dal ba egg ci jàmm ak salaam, dañuy dem ba après da ngay seen poste sax ñu bind ne dawal nañ, départ nañ heure sangam, egg nañ alhamdulilah ci heure sangam. Kon ñooñu xam nañ responsabilité bi nekk ci deux roues ak ñàkk am kaaraange bi mu am. Parce que boo daanu moom automatiquement di nga xoos. Soit que nag bu dee da ngaa protéger wu, sol kas, sol lépp, moo xoosul sa mbubb tamit dina xoos.
Waaw, loolu moo si gën a ndaw.
Kon mu wane li am foofu, li mu am, li mu ëmb bëriwul. Léegi nag li lay mën dem may sens mooy nga fexee la tout daw ci njëkk ak teraanga, daw ci dal, bu ko defee di nga mën a egg ci jàmm ak salaam, wala booy dal tamit di nga gaañu gaañu boobu du métti.
Macha Allah.
En cas ñu ci gaañu ak ñu ci am problème yëpp, maa ngi leen di masaw, di leen ñaan Yàlla jàmm bu baax a baax. Boo jëlee ci chauffeur si tamit ba léegi, ñoom am na dañuy dem ñaan Yàlla dem ci jàmm, ñibbisiwaat ci jàmm. Waaye xëy na dafa am ci ñoo xam ni dafa am ci loo xam ni Yàlla moo bind te tàgguwuñu. Bu ñu jël tamit duñu tàggu. Ku nekk nag ak fi mu lay jëlee ak ni mu lay jëlee ak anam bi mu lay jëlee.
Dëgg la.
Voilà, loolu dafa jar di bàyyi xel. Waaye ci ñoom ñëpp nag, lu mu ci mën a doon, dañ doon dem ci yoonu Yàlla. Comme dañ doon dem ci yoonu Yàlla te Yàlla moo ëpp yërmande ci ñun. Ñu ngi ñaan Yàlla ci barke Seexul Xadim mi nga xam ne moo woote ngir Yàlla ak yonentam bi. Yàlla na Yàlla boole ñu ñëpp, jéggal leen te yërëm leen ci barke Seydina Muhammad. Waaye nag retour bi nañu maytu def ndànk, su ko defee li ñu mën, su ko defee ñu mën a mucc ci jàmm ak salaam. Sapeur tamit ñu ngi leen di sant ak bépp force de défense et de sécurité.
Macha Allah.
Ndax seen liggéey rafet na, macha Allah.
Macha Allah, muy lu am solo comme ni nga ko waxee, ndax léeg-léeg da ngay gis yenn vidéo, surtout borom deux roues yi nga xam ne dañuy faral di def convoi. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day jékki-jékki ne day taxaw si kaw mboto bi, wala muy jékki-jékki di def laisser de pour filmer ko rek, dugal ko si internet bi, ñu ne kii dafa mën a dawal. Tey wóor na la que ni sa mën a dawal googu ak vie yoo ma seet yoo si mënti am, lu mënti doon, bakkan moo ko gën a fort. Rawatina sax yow nga am ko si si ginnaaw. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dina sol casque comme ni ko suñu takk der yi digalee, waaye moom si jëm boppam du jox ki nga xam ne moom du porté, wala mu jox kooku moom du jël. Te casque boobu, comme jàngat bi nga xamante ne amoon nañ ko fan yi, mooy bu fekkente ni doomu aadama bi daanu na, loxo bu dammee léeg-léeg mën nañ ko faj mu tene, tànk bu demee la même chose. Léeg-léeg yenn problème yoo xam ne am nga ko si sa biir yaram, mais bopp bu toj ñee la ñu koy réparé, loolu dafa xaw a doy waar. Kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax. Tey ñu gis ne comme jugee nañ si màggal gi ni nga ko waxee, waaye rawatina ñi nga xamante ni ñoo ngi nekk Touba ba léegi nii war a ñëw, su amee message boo xamante ni bëgg nga leen ko gën a bàyyiloo xel, donte màggal gi passé na, lan lay doon?
Message bi daal leen la rek, mooy ginnaaw ñoom bañ demee ci jàmm, def seen màggal ni mu waree, Yàlla nañ Yàlla nangul ñu ñëpp.
Amiin.
Waaye tamit nañu bàyyi xel ni bu ñu nangu mukk chauffeur si di leen def loo xam ni dëppawul ak yoon. Mooy car bi nga xam ni dafa war a jël 35 places. Na passager yi, clients yi am fulla ak fayda. Bu car bi amee 35 places net, buñ ci yokk, buñ ci wàññi. Suñ ci yokkee, chauffeur si yokkee wala ñu wàññi, ñoom ñëpp nañu mën koo wàccaat oto bi. Su ko defee mën na am li ñu bëgg, dinañ ko ci am ci jàmm ak salaam, dinañ ñëw ci jàmm ak salaam, parce que oto bu jëlee am nombre bu mu war a jël, bu ko dépassé rek, jëyee pour mu am ci day yomb. Su fekkee ne oto dafa bëgg a jël ba ay nit ba 35 places, wàññeekuwaat jëlaat ay bagages, wàññeekuwaat bëgg a dévier yoon yi, problème dafay am. Kon nag mooy ñëpp, ñoom ñëpp nañ ko mànkowee oto bu ñuy dugg, ñu xam bu feesee ñu nangu. Bu ñu nanguwaat chauffeur surchargé ko. Bi ci des mooy chauffeur si ñi daw ndànk ci jàmm ak salaam, ñibbisi ci jàmm ak salaam, bañ a yeb lu diis te bañ a dévier yoon yi.
Macha Allah.
Tegu ci yoon bi rek, yàgg ci yoon bi, egg ci jàmm ak salaam moo gën tegg yoon bi, yàkkamti ñàkk egg ci jàmm ak salaam. Te chauffeur si ñu am ban ci am part de responsabilité mooy non seulement ñoom ñooy guide yi, li sëñ Abdoul Aziz Dabakh bu Tiwaan doon wax ne boo nekkee ca gaal, bul ñaanal waa gaal gi mucc, ñaanal capitaine gaal gi mucc. Mooy capitaine bi mooy chauffeur, mooy chauffeur bi. Kon nag ci oto bi tamit noonu la melaat. Ñëpp nañ bokkandoo ñaanal chauffeur si, dëgg la. Waaye chauffeur si moo war a ñaanal boppam ci oto bi, lii la yeb, na yeb ci loolu. Bagage yi mu bañ a nekk bagage yu ëpp, parce que code de la route am na lu mu la jàngal. Automatiquement da ngay xam ne bagage fii la war a yem, wala teg warul passé 3 virgule nangam ci boo xoolee ci yenn yi wala affaire ci pont, ndax parce que dafa fi muy romb. Loolu lépp ñu sàmboonte ko. Su ko defee bu oto bi jëlee normal bagage, mu nekk tamit bagage normal, tegu ci yoon bi normal, chauffeur sa bañ a njëkkante, xam ne lu mu am ci wërsëgam la, li la ko Yàlla bindal. Kon mu doyloo ko, gëm naa ne dinañ dem ci jàmm, ñibbisiwaat ci jàmm ak salaam, incha Allah.
Macha Allah, muy la am solo. Kon mbokk yi nga xamante ne rek yéen a ñuy seetaan bu baax a baax, Ngeen xam ne lépp loo xamante ni jàngat nañ ko fi wala wax nañ ko fi, waxuñ ko pour lenn, waxuñ ko pour kenn, waaye dañ ko wax pour kaaraange askan bi. Waaye itam dañ ko wax ngir rek ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan Buzz Actu, ndax bëgg nañ saa su nekk xew-xew bi nga xamante ni am na biir Sénégal, ñu am lu ñu leen si compal, leeral leen ko bu baax a baax, ngeen daal di koy am fii si Buzz Actu. Tey mu mel ni luñ dese si temps bëriwul. Bu amoon loo xamante ni bëgg nga jàllale sa kàddu, nga jaar fa tàggatoo, lan lay doon?
Xanaa benn di leen sant bu baax a baax. Waaye sant bi nga xam ne mën nañ ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Bu ma jógee sant leen bu baax yéen en tant que Buzz Actu 221 yi nga xam ni yéen nañu jox micro pour ñu wax. Te mateewuñu ko, du ci jàng, du ci xam-xam, du ci dara. Gis ngeen bu baax a baax nuñ toll.
Macha Allah.
Waaye ci bu ñu jógee foofu dañuy sant ñi nga xam ne ñooy seetaan.
Waaw.
Parce que internet bu nekk boo dugalee vidéo boo sañoon mu ëpp ay vues.
Waaw.
Kon dañuy ñaan Yàlla vidéo bi mu am ay vues yu bëri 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 bëri. Ba ni ngeen ko bëggee Yàlla dafa leen ko.
Macha Allah.
Waaye tamit seen bi tamit ñu dem di ko dégg partout dans le monde.
Macha Allah.
Leen nag li ma ciy wax rek mooy na chauffeur si daw ndànk, dal ndànk, am yërmande, yaatal seen dënn, yaatal xol yi, wàññi paas yi, ñëw ci jàmm ak salaam.
Waaw. Macha Allah.
Borom ki nga xam dafa woote woon dafa yaatal xolam.
Waaw.
Woo ne man kese mënoon na sant ma kese wala ma sant ak njabootam, mais bu demee ba ne leen santale leen ma, dafa bëgg yiw boobu ñëpp bokk ci.
Waaw. Dëgg la.
Yow nag kenn ku nekk li nga am moom ngay maye. Moom dafa am leen lu mu am mooy sonn na, dem na ñëw ne santale leen ma.
Waaw.
Yow mi chauffeur li nga am mooy sa oto nga am. Kon sa oto boobu nga am santale ko ci mooy nga li may la waxoon sànq rek, nga jël nombre, daw ndànk, def ci yërmande.
Waaw.
Boo doon fee ko sax ay 5000 3000 fi tout ça gaa màggal ñëw wala ñu mel sax wàññi ko, soo ko mënu wàññi sax yemale ko passe normal.
Waaw.
Su ko defee loolu lépp dafa bokk ci sant bi nga xam ne dafay nekk d'une manière générale. Non seulement am nga ci Yàlla, am nga ci yonent bi, sa njóobeen yi seen biir fees nañ ci, mais tamit dimbal nañ nit ñi.
Macha Allah.
Su ko defee Yàlla baax na.
Macha Allah.
Ñu nekk ci chauffeur tamit mooy client yi ñu bañ a di affolé sëriñ kii chauffeur si.
Chauffeur.
Souvent chauffeur dina bëgg daw pour ñibbi dawal jàmm ci jàmm ak salaam, mais en général clients yi ñooy def, ñooy causer souvent yenn accident yi.
Waaw.
Parce que du ñëpp ñoom mun ñu yuuxu leen. Am na ko xam ni boo ko yuuxoo rek automatiquement, donte da nga koy corriger sax, da nga koy affolé la.
Day bàyyi. Waaw.
Automatiquement boo ko yuuxoo rek da nga koy merloowee. Soo ko yuuxoo rek am na loo yee ci moom.
Waaw.
Voilà, kooku nag mun na am dal, mun na bañ a am dal. Ñëpp bokkuñu yem, Yàlla kenn ku nekk ak nu mu la bindee. Su fekkee ne client bi da nga gis automatiquement am benn obstacle bu am rek, tey chauffeur di dawal am benn nag bu ji wala nga yuuxu wuy yuuxu yuuxu, te da nga am bakkan ni moom ni mu amee bakkan, nga am soxna ni moom ni mu amee soxna, nga am jabar doom moom extra, lépp luy responsabilité ci doom ci nit muy góor di jigéen, moom chauffeur bi da ko am.
Waaw.
Yow nga bëgg gën kaa bëgg bakk sa bakkan, kon problème dafay am.
Waaw.
Mooy da nga war a dal, bàyyi chauffeur bi moom mi nga xam moom nga dénk jox ko sa passe pour mu yóbbu la ci dëkk, nga am dal ba xam ni ba ñuy yuux ba ñu affolé, bàyyi ko mu daw conscience tranquille. Su ko defee mën na egg ci jàmm ak salaam. Problème yooyu tamit souvent clients yi ñoo koy causé.
Man éviter yenn yi.
Léegi su ko ñu bañ a di perturber chauffeur si ci yenn yi, chauffeur si ñuy am yërmande. Suñu dawalee ba benn moment di jéem a may clients yi, ku ci am aajo ñu may la nga faj sa aajo ci yoon bi.
Macha Allah.
Encore une fois maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm bu baax a baax, di leen remercier, di am contentement bu baax ci li nga xam ne woo ngeen ci seen plateforme bi di Buzz Actu 221.
Macha Allah. Kon mbokku téléspectateurs yi, yéen a ko déggandoo, muy kàddu yu am solo lool. Di leen wax ne saa su nekk rek di leen liker, di partager, waaye rawatina di ñëw si commentaire yi, ndax commentaire yooyu ngeen di def fa lañ mën a déggee seen kàddu. Naam dina am koo xam ne léeg-léeg dina jël seen numéro directement wala ne leen man am naa programme, wala bëgg naa def publicité, wala bëgg naa ngeen couvrir ma lii ak lii. Am na si ñoo xam ne dañuy bëgg a jox seen participation si émission bi ngeen def. Soo leen ko waxee si commentaire yi, am na koo xam ne dina ñëw seetaan, bu seetaanee ba pare
Bëgg a like, waaye itam léeg-léeg sax dina ko wax li nga xam ne mooy xalaatam ci commentaire yi. Loolee dina tax ba ñin ñaa Buzz Actu mën a jot seen participation si yële émission, dinañ mën a ñëw itam di ko jàngataat si yeneen plateau. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen dig daje ba beneen yoon incha allah.